Changé du wan, du wax wan xar, mais wasba lay wax. Français nag égorgé rek lay wax. Vocabulaire yooyu doyut, doyut nag, doy lu may ci alquran nag. Moo tax it Cheikhul Khadim, li ma ko gën a nawee ñaar la. Benn bi mooy jaarale nañ ko fu ne, foo xam ne kudut moom buñ la fa jaarale woon jaale la say mbokk. Moom mu jaar fa ba pare, mu am lu ñuy tuddee baada yëgoo bu Rëbës, xaw ma am naam déet, waaye bu Maayombe Gabon amut, ndax xaalu liyarkan moo koy weddi. Bañ jëlee lépp na ko am ta nga noppi, am ta nga ne nangam la wax loola. Moom def ci recherche dafa yomb, ndax doo ko lépp moo ko bindal boppam. Xaalu liyarkan li abwaabi salaatini, looy am mu ne taxuz jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Déclaration boobu la def. Bañ ne ko sa wayjur wi nelaw na, kaay moo nekkoon conseiller de la République, nga nekk ko di conseiller, danañ la jox lii, danañ la jox nii, waaye dafay ànd ak rukuunatu, mooy sukk, sukk jébbalu, sukk jébbalu. Benn bi nag dara newu ci. Damaa nekk ci rajo di wax, benn waay woo ma téléphone ne ma war nga leen a wax ñu bàyyi sujjóot. Ma ne ko sujjóot dafa aay ba pare, ma boo ñëwoon da ngay wax sa tur rek. Ba ma École normale supérieure fa laa génne. Après nag damaa dem jàngi pànk, xam ni ñuy tontoo. Ma ne ko sujjóot dafa aay, mu ne waaw. Ma ne ko lu tax Yàlla naan usjudu li aadama te aadamay nit comme yow, di feebar di sibiru? Mu ne usjudu li aadama fa sajada illa iblis aba wastakbar. Mu waxaat ne usjudu li aadama tahiyatan lahu wasjudu li rahmani taabudan lahu. Waa ji na tekk, mayit mën a tekk ba fii laa ko waxee tey. Sujjóot ga ñuy sujjóotal aadama, Yàlla mënoon naa changer vocabulaire bi ne hayyu li aadama, nayu leen ko, mais usjudu la wax tahiyatan lahu. Fee gannaaw Rahmaan la, mu ne usjudu li Rahmaan taabudan lahu. Qaala wa ma Rahmaan? Kon Cheikhul Khadim, ma ne ñu fi ñu ko jaarale, man li may convaincre loo du café gi comme ni ko ñenn ñuy waxee. Benn waaye dafa ñëw ne ma sa waa ji day bàkku. Ma ne ko kan la? Mu ne Sëñ Tuubaa. Ma ne danaa ko feetu da. Mu ne ma xamoon naa ko, billahi naan nga ci café gi ba doyal. Ma ne ko nga bàyyi fi ñëpp di ma attribuer Sëñ Tuubaa, naa ma sa waa ji. Ma ne ko loolu laay feetu. Ma ne ko léegi, mu ne xol yi ma sopput, qulubu man lam yuhibbuni, dee leen déglu bu baax, xol yi ma sopput ala wajal, ca wajal la tànn. Wajal mooy problème permanent boo xam ne tey subaa koy gën a métti, gannaaw suba, ren déwén a koy gën a métti, gannaaw déwén moo koy gën a métti. Mu firi ko nag wala yulaaquuna ma raamu wala albaab. Wajal mooy lan? Cheikh Ahmad Bamba ne mooy ñi nga xamee ne duñ dajeeg seen bëgg-bëgg, buntu bu ñu ubbi it kàcc lañ koy def. Baatu wajal la mi koy waxeeti. Fee ñu proposé ko gannaaw way juróom, kaay nga toog ci privilège ñu la ciy oo ngay bañ bëriwut wala gisaguma ko lu may ci moom. Xaalu li yarkan, mu ne nee nañ ma irkan, rukkoowal, su jootal ñan li abwaabi salaatini, taxawal ci bunti buur yi. Boo ko defee looy am? Mu ne taxus da nga am jawaïsa, ay privilège tuuni kulla mahiini. Loolu la wax ne moom la gis nga xaalu la wax, mel ni loolu tubaab bee ko wax. Moom nag lu mu wax? Fa qultu xasbiya rabbi. Allahu akbar, kenn du Cheikh Ahmad Bamba. Fa qultu xasbiya rabbi, doy na ma sama boroom.
Am na ñu bari ñu koy wax, waaye soxna sa mooy seen borom. Xasbiya rabbi jooja ñoom, xasbiya sama soxna la ñuy wax, ndax loo jaar ci ñoom ñi bañ, boo jaaree sa soxna sa am ko. Moom nag kenn nag xasbiya rabbi waktafaytu bihi, te itam doyloo naa ko. Beneen bi mu ñëwaat ne walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, dara du ma satisfaire lu may diine, loolu dong nga ma saf, lànk bañ. Nekk fi dund fi bañ indi ko Ndakaaru, ndeysaan, ci nii bu xat moo ko waxal boppam de, ida zakartu dalika al mabita. Li ma yéem sama am ji mooy mabit la wax, te baati, c'est-à-dire que man la rhétorique arabe ci laa waroon di jàngale. Loolu laa xam ba ma jàngee ba am bac bay am licence, ci loolu laa spécialisé wu. Ma gis mu raw ci yéeme lool, te gis naa ne sax jàngut, jàngaluñ ko. Ma wax de allamanil alimu la wax. Alim, alim mooy kan? Mooy Yàlla. Allamanil alimu rek, waa li ma soxla rek fayel ji, allamanil alimu. Alimu ji mooy Yàlla, mooy sujet bi. Yàlla moo ma xamal taalimal ulum. Man day nangul naa ko ko, ndax ni mu maîtriser la langue arabe. Man mi nga xamee ne am naa ci licence, doon préparer doctorat, ñu oo ma ne ma ñibbisil, ma ñëw. Ñun ñi jàng fi yëpp, jàng bitim réew, ñu ñuy naan est-ce que ku ci kiiwu da nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba du sa morom. Foo jàngee, foo gisee téere yi rek, da nga nuñ koy waxeeti. Jamono yi Cheikh Ahmad Bamba ñëwee nag, fekk nit ñi xëccoo, sama taalibe yi rek, waaw, amoo droit dem fii, amoo droit dem fii. Moom mu ne wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila aljaylaani aw intama li Ahmad Attijani aw li siwahuma min al aqtaabi iz kulluhum qataan ala sawaab. Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan, sëñ bi bi mu koy taalif, man damaa def recherche, gis nga première ñaari rakka yi ca Ndar 1978, man lañ jëloon ma di kewadd, man maa doon def sëñ Touba ak démocratie, ci laa indi lii. Fi mu fekkee ñëpp xëccoog nangam, mu ne dem leen fu ne, comme neex demal fu ne. Waaw, ndax kuy siis da ngaa bëri lawut, bu Tabaski jotee kenn du aayoo yàpp. Foo jëm mbayeen yi sax ak saako saako yi, foo jëm sax ñu ne kaay fii. Moom ci contexte boobu ci laa jëlee loolu. Masaalikul Jinaan dafa ñëw pour indi solution wu àdduna bi pour sëriñ seeg tariqa yeeg sëriñ yu mag yeeg kenn ku naan di sàmm say taalibe, bul dem fii, bul dem fii, bul dem fii, bul dem fii. Boobu 14 ans la am, lu wóor laay wax nag. Foofu la ne la bind Masaalikul Jinaan muy solution. Wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Kon Cheikh Ahmad Bamba mu indi solution na, bu la neexee demal ci Ahmad Tidiane, di la neexee demal ci tariqa beneen tariqa bu dul sama ba sax baax na. Kooku nag, kooku yéeme na lool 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 ci xam-xam. Ñaareel ba, bi ñu ko indee Ndakaaru pour fitnaal ko, bi may njëkkee mooy Ndar, Serigne Ahmad Ayaan Si Ndar def fa laay yaroo, man ak Ahmed Khalifa Niass ñoo bokk benn baay, ak Sidi Lamine Niass, maam ak Ahmed nag 45 laa judd, moom mu judd 47, waaw, Sidi Lamine 50. Man maay ilimaani jumaa yi lew nañu seen ba fa ne nekkoon tey it, man maay julli jumaa ja. Ma tànn tey nag solution mooy Cheikh Ahmad Bamba. Wax naa ko ci màggal gi, am ñu mu attaqué wax, mais maa leen fekkee ne ci état la ñuy wax, fekkee ci état la ñuy wax, man maa ci gën a xam dara, ndax liggéey naa ak président Abdou Diouf comme son conseil spécial, très spécial, pendant 20 ans. Parenthèse lay dugal rek. Mu oo ma ne ma arab yi li may tiit bëriwut, waaye xaw naa kii ndax gerewu kat 1988 bi, quelle est la solution? Ma ne ko ah, aller à Touba rek, gannaaw ku dee ñu yóbbu Touba, ku am soxla, ku am sa soxla Sa xel dem ci Touba, borom Touba ak njabootam. Touba rek dama ne pour man mu ubbil ma porte bi, moom diplomate la, du wax ni ubbil ma porte bi dem, ma dem ci Sëñ Abdou Lahad. Xamoon naa ko bu baax a baax a baax a baax. Ma dem nuyu ko, sëñ na seen Mbakke, lu doon tànk yi? Sa doom jéema yónni, kan la? Abdou Diouf. Mu ne lan affaire garaw bi nag? Mu ne dër laa ci xamut, tus laa ci xamut. Ma ne ko ki ñuy wax Iba Ndiaye Jaaji moo ko jiite woon, te maag moom ñoo bokkoon école normale. Ah, da nga cee xam dara. Daal yëkkati téléphone am bi na carte ne téléphonel ba suba. Daal di allo Iba Ndiaye Jaaji, ne quittez pas avec le khalife général de Mouride. Keroog ba amoon cardiaque day dof, lu ma def di pat pat gi. Salaamaaleykum, man la Abdoulaye Mbacké, bëgg maa xam foo bokk, bëgg maa xam kuy sëb sëriñ, itteelu ma, waaye dafa am ku ñëw fii tey di gone nag, waaye di kilifa. Ah, kilifa yi di yónni ko, yaakaar ji mu yaakaar ci man, yaakaar joojee moom laa yaakaar ci yow. Loolu day laa bëgg nga defal ma ko. Xoole ni mu ko baawee. Mu ne ko jox ma arrêt bi. Mu ne ma arrêt bi, mu naa bu ma defee déclaration nee nañ jàngi suba, dañ maa oo pale ba sotti ma ay millions, kon dañ may dóor rek, dama ci am problème. Lenn rek la may amee mooy mbooleem section yi nekk ci Sénégal yëpp dañ leen di indi ñu fanaan si fi, ndax nangu na. Mu ne ne ñëpp moom non seulement nangu na, mais moo ko jël en charge. Kar Saliou Touré danaa man nag star laa, damay toppandoo nit ki comme ni muy waxee rek. Di ko compte man ak moom sëñ Modou Mamoun Niang ba muy 10, muy 100 000, ñu def ko ba nombre bi mate, mu ne nañ dem jox leen ko, ñu dem jox leen ataaya. Léegi nag fête de venir ñu indi leen, fekk sëñ Abdou Lahad nga toog ci biti ci kiyam bu ku mën këram googu, suuf su nga xam ne daanaka boo reerut ca sant saako mën nga cee lekk. Waaw, ñu toog, gars yi d'accord. Biñ d'accordé ba pare, léegi man ma téléphoné Abdou Diouf ci ligne rouge am vers 4h30, ne ko problème bi réglé wu na, nangam ak nangam. Mu wax ministre de l'information boobu, loolu lañ ko daan wooyee, mu jokkoo ak man ci téléphone sëñ Abdou Lahad, ñu tenir réunion Touba mel ni ku nekk Dakar, compte tenu de nangam, compte tenu de nangam, compte tenu de nangam, nangam ak nangam ak nangam, mot d'ordre bi élevé nañ ko fee à Dakar, nangam nangam. Waaw, kon man bu ma ne Touba mooy solution, man du suma bos, du sentiment. Bu ma ne Touba moo mas a doon solution, kon du solution, du kon man làmbatuwuma buy jàngit, jàng naa aslëf, waaye man Yàlla ma dimbale rek. Ku Yàlla dimbale dafa lay soppaloo Cheikh Ahmad Bamba. Waaw, ku Yàlla dimbale, waaw, dafa la koy soppaloo. Man li ma gën a yéem ci toujours maa ko sama doom ji Ahmad Yaad mi àndat na ko daal, dañoo dem Touba, fu ñu dem teraanga ji bëri lool. Mu ne ma bàyyi, ma ne ah, mu ne fii daal ku ko miin, ma ne ko àggaleel saar wi rek xeeb ñëpp. Fii daal ku ko miin na nii, ma ne ko àggaleel saar wi rek xeeb ñëpp. Ma ne ko Cheikh Ahmad Bamba doo gis ay kannaa si tànna fa ngay gisee milliardaire bu mel nii sama xarit bii tey ñëw di raam. Li ma ci gën a neex, faale wuñ autorité, faale wuñ dara, ndax xaaloo liyar kan jooja mu bañoon fa la Yàlla lay def. Benn waaye ne ma gouvernement du Sénégal Touba lañ koy kiyee, ma ne ko sëñ Touba koo xoon xaaloo liyar kan lam bañoon ne maa bañ, du ma tàllal loxo buur, benn buur bi lay tàllal loxo mooy Yàlla. Ñu jaarale ko fu nekk mu nuñu mu nii bu xat bi kenn mënu ko imaginer. Voilà la récompense. Ne bu xat booba moom la ko Yàlla récompensé. Waaw, pourquoi Yàlla di ko récompensé xaaraluwu ko aljanna? Déet, lii du dara de. Sa doom ji jooy, yaay ja tibb ci ndawal gi tag dagg ci ne ko am mosali, loolu rekk la. Ak ñaareel ba, wax na leen ne ki def lii ma defal ko lii, roy leen ci moom. Ku defu, ku def lu mel ni li kii def te kenn mënu koo def, ma récompensé ko. Ni Yàlla defoon Xadijatu bintu Xuwaylid ba muy sëy ak Rasulullah, 40 at la am, 40 ans, nga xam ne waroon naa toll ci moment wu ménopause, yonent am 25 ans.
Mu jox ko boppam, jox ko alalam, toog ba ngoon, mu ne ko dooma may meew. Mu ne ko man fu muy jëlee meew? Xadijatu ne ko ba ma déggee alxayri ci tàkkusaan gi laa jël gëléem yeeg mbaam yeeg yépp yaa ko moom. Jaayante boobu mu def, il faut que Yàlla indi récompense palpable bu ñuy gis. Moo tax mu jël ku am 40 ans, mu jël doomam yépp ada Ibrahim, lu dul Ibrahim mu jox ko ko. Benn waay it ne ma ah day da ngaa daanu biig. Ma ne ah daanu bariwul da. Ma ne ah, mu ne ma dang ne Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jox dootu ko jox kenn te mënu ko jox kenn. Ma ne ko loolu moom Italie laa ko gëmee. Dama faa dem fekk fa Sëriñ Maam Mor Mbàkke mu Sëñ Murtada, mu présenté ma, ma jóg may wax lii, moom sax mu njëkk a daanu génne 300 euros, dal ne xanaa fii murit newu fi. Léegi ñuy sànni euro yi ba mujj gi dama euro ba mujj gi ñu diggante boo xam ne même pas 30 minutes ma am fa lu mat 84 portable, mu def ko ci mbuus na addiyee sa maama ngi. Ñu naan ceeb ceeb, ma ne ñii oowuñ ma, kaay leen jël seen piis yi. Ñu ne ma waat naa ne dootuñ ko laal. Ma jëlaat micro bi ne ilayya qaada allahu maa lam yakuni, maa lam yakuni la wax te wala yakunu abadan lil mumkini. Fii laa ko gëmee man. Waaw, du sax gëm, mais façon waxin la rek. Waaw, façon waxin la. Ma gis la ma fa gis mooy ña fa nekk waa kër Cheikhul Khadim ya nekk, waa kër Cheikhul Khadim ya nekk Italie, nekk Europe, doo fa dégg lu may keleng leng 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 leng, amul noddu, amul dara. Ni pas lam def ci ñoom seen pastéef ya ñu am ak dogu ga ñu am, daanaka ñoo raw sax ñi sës rëkk ci jumaay Tuubaa ji. Xam nga li ma bëgg a wax, loolu kan moo ko fi am? Benn waaye den nag man amagu fa sa juróom benn weer tawaan ma man gëmatuma sëriñ. Ma ne ko am nga ci droit, am na ñu gëmut Yàlla di ñu leen di wax ate. Yow sama doomi bàyyi nga yow. Waaw, kii moom doon suñu wàll ji sama doomi bàyyi la. 1954 ñuy dem Jolof, ñun ay Jolof Jolof lañ. 1911 rek lañ ñëw Kaolack, romb Sëñ Fall, sama bàyyi nañ fi wàcc. Sëñ Fall ay sama mag jàng waay, sama mag jàng waay. Sama bàyyi na ko toog naag sa bàyyi ñaari yoon, dégg naa nit ñi naan la Fàllu, waaye man Muhammadul Faadil laa dégg ba muy oo Muhammadul Mustafa. Mu ne ko noonee laa tudd. Mu ne ko keroog sa baay dafa kontaan di wax ak sa baay, di wax ak man, di wax ak man, di wax ak man, di wax ak man, ba mujj gi léeg-léeg mu tudd kenn ci doomam yi ne ma kooku nag ganegut àdduna, ku ko fi amagum. Sama baay ko wax de. Léeg-léeg mu tudd nit ci doomam yi daal ne ah kooku de, kooku day, kooku day, kooku day ganegut àdduna. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba. Lu nu xamale ak moom ñun chance bi du ñu ci boole mooy Maam Mor Jaara ak sama maam Alxaaji Abdallahi Ñas jur sama baay, jur baay Ñas, sama baay nag mooy taawam. Ñoom ñoo bokkoon daara, wóllërante ne ñun ñaari waxambaane yi ku génn njëkk a génn àdduna sa morom na taxaw ci sa bàmmeel jàngale suuratu Yaasin. Maam Mor Jaara njëkk a nelaw, xaw ma lu ko yëgal sama maam. Sama maam oo sama baay ne ko kaay nga demal ma njaareem, nga dem Mbàkke Xewar lañ ko def, xam naa ko. Nga dem Mbàkke Xewar taxawal ma ca bàmmeelam ba jàngal ma ko. Boo fa jógee nga dem ci Cheikh Ahmad Bamba, boo demee nga jaaleel ma ko ne ko nangam a nangam. Sama baay dem Mbàkke Xewar defal ko li mu waxoon, ñëw njaareem. Bi muy ñëwat kéemaan gi ci dem Cheikh Ibra Fall la Cheikh Ahmad Bamba yónni na ko am naa gan ma nga ca gaar ba, boo dee nga indi ko. Cheikh Ibra Fall sama mag bi mu àndat nee na dañ koo ber, te boobu nit ñi dañoo am doole, léegi lekk yëpp c'est artificiel. Boo boobaa loola booba nag tout est naturel. Mu ne Cheikh Ibra Fall mu ne nii rek nit ñi daanu, mu fekk sama baay ngi làqu, mu ñëw rek nuyu ko rek sujjóot, daal di jël oom yi ne ko réll ci suuf, ne ko ñas. Mu ne ko ah yow noo jaaree ci sama sant te man xawuma ko.
Mu ne ko bu ma toogee bay laajte sant noo sant, nga xam ne aw ma cër ci Amadou Bamba. Ñu ne booba Amadou Bamba lañ koy wax. Cheikh Ibra Fall ne sama baay, ku ma gis xam naa kañ la juddu, xam naa kañ lay dee, xam naa heure ba ba ca seconde bu mu juba. Mais problème bi nag mooy élève bi bu melee nii, maître bi nu mu war a mel?
Mu ne Cheikh Bamba yaa mat boroom, Cheikh Bamba yaa mat boroom, fekkoo ci àdduna moroom, tooñoo moroom, tooñoo moroom, tinu lu tooñi xarnu bi. Buur Yàlla jox na lay médaille, diwaan ñi xam nañu sa waay, waajoo gërëm, këram du daay, yaay kerkeraanu xarnu bi.
Kon ma tënk ko ne li ma indi woon tey, ma ne tey daal moom damay gannaaw bàyyi naa suma jumaa jële ma daan jiite, damay bàyyi jumaa yëpp ñëw ci iza zakartu dalika al mabita. Allahu akbar. Ñëw ci iza zakartu dalika al mabita. Nii bu xat booba, bu yéeme booba, ba moom mu waxal ko boppam ne bu taxuloo nag dem naa ba suma xel dem ci jihaad, waaye sama yaay feeñu ma ne ma muñal, sa wàll ngi ñëw. Loola wala récompense baa ngi. Xoolal ni ñu ko xañee woon Ndakaaru, xoolal li ko Yàlla jox Ndakaaru. Kii fenn la amut, fenn la amut, du fii, du faa, du Afrique, du nangam. Kon nag ma ñëw nag, mais nag ki Yàlla joxaat beneen chance nag mooy sama mbokk bu baax bi di Alaaj Bakki Fay. Waaw, parce que nag liggéeyal Sëñ Tuubaa da nga koy wax, liggéeyal Sëñ Tuubaa moom moo lay tànn de. Sa morom yi bëri na fi lu loo ñu la ëppale, amoo sax dara, yow li nga am yëpp Sëñ Tuubaa nga ko jox. Waaw, ñoo fi nekk, Yàlla bàyyi leen ñooña ñëw tànn la, opté la, ne la kaay liggéeyal ko, ëllëg fu mu taxaw nga taxaw. Fii lañ ko doon toroxale, ñu baal ma baatu expression bi. Fii lañ ko doon sonnalee, fii lañ ko doon nangamee, fii la ko Yàlla noppalee tey. Kon kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ndeysaan, ba mu demee Gabon nag, la ma ci yéem ci woyam yi man mooy ba mu demee bay waaj a ñëw, tàllal loxo Yàlla ne ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Mu tàllal loxo Yàlla ne ij'al ru, yow Yàlla, ij'al, Yàlla nga def, ij'al ordre la ci haute grammaire arabe, mook bu français sorewut. Ordre kenn du ko jox Yàlla. Ordre ci arabe subjonctif lay transformé wu. Moo tax ihdina doo wax jubal ma, ndax Yàlla kenn du ko jox ordre. Moo tax ba mu ij'al du jox, du jubal ma, du jox ma, mais dafay transformé wu di subjonctif. Ij'al, Yàlla nga def rujuu'i, sama dellu Sénégal. Mënu koo wax, mais saadatahum, muy seen ak bonheur. Ku ne xam ne ne dellu su Sénégal, dellu su Cheikh Ahmadou Bamba fii mooy bonheur réew mi. Ku ne ci la soog a am indépendant. Man dama koy nangu carrément ci woyam mi. Saad mënta wax saadatahu, mu ne saadatana. Benn waay ne ma lu tax waxu saadatahu? Ma ne ko allahuma jum bokkut Yàlla du ko nangu, moo tax mu ne saadatana. Ma ne lam ne wal tag finaa it bokku ca. Wal tag finaa bokku ca. Wal tag finaa, Yàlla nga leen nga ñu fegal. Yawma jam'il xalqi, bis ba ñuy dajale adduna bi, niiraana safara, moom da ca bokk. Wal tag fihim, Yàlla nga leen fegal ñan sama soppee yi, yawma jam'il xalqi niiraana. Li ma bëgg a wax mooy ba mu nekkee ca Gabon, way yi mu way Gabon ak souci yam waroon a am te amu ko, ndax moo koy wax. Xam nga dafa janoog tubaab bi naan ko axrajtumuni. Xam nga baatu axrajtumuni muy ki koy wax, baaraam bi mi ngee dugg ci.